Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullaahi. Kon loolu doy na. Soxna Jaara nag xam ngeen ko, kenn gënu leen koo xam. Toujours yéen a ngi koy déglu ci vidéo yeeg vocal yi, xaw ma lan la nag. Waaw, li ñuy déglu moom war nañ koy jéem di jëfe, waaw, di ci góorgóorlu. Soxna Jaara
Alayhi salaam. Bu ñu jógee ci kooku, soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Khadija, sayyidatuna Khadija, doonoon ki yonent bi njëkk a denc, dimbali woon ko, taxawu ko, di dalal xelam bu jàqee, nga xam ne moo ko gis bëggal ko boppam, dox ba ñu may ko ko. Doom yi yonent bi am yépp moo leen jur ba mu des Ibrahima mi nga xam ne Mariatul Xibtiya moo ko meññ. Yonent bi bi fi Khadija di nekk nanguwut woon a denc beneen soxna ndax Khadija. Kon Khadija daa meloon noonu moo tax. Waaye nag am na ñoo xam ne da ngay toog ne fees naa sama place, fees sa place gi ay wax nga koy feese, waaye du leneen. Ay wax, fees naa sama place, man nangam laa. Da ngay xaar ñu waxal la ko wala déet? Ah, wala déet? Waaw, borom kër bi moo war a wax, moo la war a wax ne yow ku fees sa place nga, yow du ma la utal wujj. Waaw, loolu moom sa borom kër la koy wax, waaye di ko baab naa ko yow ndax danga may utal wujj ndax waaw, loolu damay faral di wax ne ku ko laaj sa borom kër bu la tontool la naqari yaa ko def. Laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Suñ borom nee na bu leen di ñaa laaj laaj yoo xam ne buñ leen ko tontoo ngeen mer. Yéen nag ci loolu ngeen dëkk. Ah, kon Sayyidatuna Khadija daa feesoon palaasam, daa feesoon palaasam. Bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee ca xuntuma, Jibril feeñu ko ne ko suñ borom ma yónni, nee na nga jàng iqra, njett ko sonal ko. Bi mu ñëwaatee tiit di fërfëri, Sayyidatuna Khadija daf koo dalal ne ko yow Yàlla du la toroxal, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du la toroxal, ndax innaka la tasilu rahim. Ah, ne ko da ngay jokku njokk ak mbokk, da ngay def njekk, da ngay dimbali ci dëkk, kon Yàlla du la toroxal. Dal di ko dalal ba mu dal. Kon daa mel ni soxna su fees palaasam, loolu bokk na ci la muy def, di ko dimbali, di ko dimbali ci poosam. Kon Xadija foofu la taxawoon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi fi Xadija jógee, am na wax ju daw yaram ju mu waxoon ne ba ma ñëpp dawee moo ma taxawu, ba ma ñëpp soree moo ma jegeñ, ba ma ñëpp gàccalee moo ma dimbali. Soxna noonu lay mel ci borom këram. Kon ngeen góorgóorlu ci loolu, roy ci Sayyidatuna Xadija. Ah, Xadija moomu am na ñu mu bokkaloon ca kër ga, dañ leen di tëb ndax waxtu wi daa mel ni day daw. Muy Sayyidatuna Aïcha, jàmbaar la woon, ak Sayyidatuna Fatima bintu Rasul. Fatima itam noonu la meloon, doon jigéen joo xam ne ju mat la mu doon la. Borom këram ku ñàkkoon la, muy Seydina Ali, ku ñàkkoon alal la, waaye mu muñ loolu lépp. Yonent bi ne ko boo ko muñee am ngeen kër àjjana, mu muñ ko ànd ak moom. Bokk na ci rek ñu am ñetti fan yoo xam ne du ñu lekk, ndax saa bu ñu wooree ba ngoon jot nit ñëw laaj ko ñu joxe ko, du ñu am leneen lu ñu lekk. Waaye mu toog fa di ko muñ, di ànd ak moom, di soq di wal moom Fatima, te doon doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku itam ku mat a roy la ca muñ ga. Bu kooku jàllee itam ñu ñëw ci ku mel ni Rabiatul Adawiya. Moom jigéen la woon, waaye rayante na, buuxante na ba bokk ci góor Yàlla yi, muy wal awliyaullahi, doon wàlliw. Kon doon jigéen laa teewut nga mën a doon dara ci diine. Naka noonu itam yaayi Seydina Omar al Fuutiyu Taal, muy jàmbaar ju mag, doonoon ab xarekat, doonoon wàlliw ci wàlliw Yàlla yi, tasaare yoonu Tijaan ci Sénégal. Omar al Fuuti Taal moomu yaayam def na acte bu rafet moom itam. Borom këram daa takk ñaareel bi soxna, nii sëñ Maawo def, ñu ngi koy nuyu. Bi mu takkee ñaareel bi soxna, amut fu mu ko dugal, amut fu mu ko dugal. Moo tax sëñ Babacar ñi leen di wax naan da ngay xaar ba am foo ko dugal, bañ leen. Loolu amut. Ñii wax naan na ngeen xaar ba am foo ko dugal, du loolu amut de, loolu amut. Dégg nga sëñ Maawo mu ngi nii ubbi na bunt bi. Jigéen ñi nag dañuy nekk ci sam xel di ci dox, di ci dox ba nga gumba taxlu, dootoo xam foo jëm. Waaye bu leen leen déglu, bu leen leen déglu de. Bu ngeen leen dégloo du ngeen, boo amee kër sax ñu ne la ah xaaral ba am oto, boo amee oto xaaral ba dem Màkka, boo demee Màkka xaaral xaar ba kañ, ah bañal de. Ah, bi mu indee soxna si amut fu mu ko dugal. Yaayi Cheikh Omar El Fouti Tall daa génn néegam bàyyi ko soxna sa dem dëkk ca waañ wa. Ana kan moo ko nangoo def fii? Dem dëkk ca waañ wa, bàyyi soxna su bees si ak néeg bi. Ay kooko defoon fii sa soxna tey jii, sa kër keroog di nga ko génn. Keroog yow yaay utti foo dëkk. Ah, kon mu ngi noonu, kon mu ngi noonu, keroog yaay utti foo dëkk. Kon loolu itam lu jara roy la. Ah, ka ca topp di sang bu màgg ba, soxna Jaaratullaahi Buso.
Kooku moom doy na ci rek mu am Sëriñ Tuuba. Ab liggéeyamay Maam Mor Jaara, yéen a jaay Bamba, yéen moo ëpp pay jëf, moo waral mu am Bamba. Kon kooku yaakaar naa màggal gi yàgg ñu cee jógee, du jaar sax ñu ciy yàgg, waaye doy na sëkk nga xam ne ab sang la woon, jigéen royukaay la woon, muy ñu dakkantale ko Jaaratullaahi te tuddut Jaaratullaahi. Soxna Mariam mi ñu doon waxtaane léegi lañ ko tuddee. Xëy na li ma waxoon léegi maa ngi ciy tuub, xëy na sëriñ bi xasida gi mu defal soxna Mariam, soxna Jaara mu nga ci biir. Loo wax ci xasida ga soxna Mariam rek mën nga koy jox soxna Jaara. Ibnuki laa bihaliki indal lazi lam indal anil masik. Ah, kon kookoy soxna Jaara. Waaw, dëkkale la ak jigéen ñi maam bu sobaali xaw naa xaram, mel na ni Yàlla ak Yàlla sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaahi. Kon loolu doy na. Soxna Jaara nag xam ngeen ko, kenn gënu leen koo xam. Toujours yéen a ngi koy déglu ci vidéo yeeg vocal yi, xaw ma lan la nag. Waaw, li ñuy déglu moom war nañ koy jéem di jëfe, waaw, di ci góorgóorlu. Soxna Jaara góor ak jigéen ñëpp a ko mën a roy. Soxna Jaara boo ci jógee, maam Asta Waalo way juram moom doy na misaal ci doon jigéen, doonub sëriñ, doon borom xam-xam. Ñu ngi wax ci fan yi jigéen ñoo xam ne nii dañ ne dañoo seex, ay seex lañu, wala jigéen ñoo xam ne sëriñ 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 nangam lañ leen di woowee. Loolu bu jaree woote jigéen, maam Asta Waalo ko yeyoo. Moom mi soloon mantob jigéen toog di jàngale alxuraan, jàngale ay nit alxuraan ba ñu mokkal ko, di jàngale xam-xam, kooka yeyoo turu sëriñ. Waaye nag aw sëriñ moom du ak ndaa wala ku xaalis ak oto rek, loolu du dara. Sëñ Saliou Touré nee na lépp loo xam ne boo xoolee ci tubaab yi ñu ëppale ko, ñu ëppale la ko, loola du Yàlla. Loo xam ne boo xoolee tubaab yi la ko ëppale, est-ce que tubaab yi dañ laa gën a jege Yàlla? Déedéet. Kon kay leneen mooy Yàlla, mooy li ñuy waxal soxna yi fii. Kon bu ñu réer, bu ñu waru, soxna Asta Walo noonu la meloon, moo tax mu indil ñu soxna Jaara, waaye soxna Jaara itam indil ñu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak Maam Mor Jaara. Soxna Jaara am na soxna yu mu nekkaloon, maam Anta Ndiaye, wax naa leen ko léegi, moom itam xare na ba daan. Soxna Anta Ndiaye daa toog ba jëmi jamono mu xam ne sëriñ bi war naa am ak yokku. Jëkkër, borom kër boo ko yoree da nga koy yéene yokkute, waaye koo xam ne ni yéenewu la ñaareel, yéenewu la ñetteel, kooku yéenewu la yokkute. Loolu yokkute la di, yokkute la. Mu ne kër gi kat war naa yokku, xaaral soxna Jaara mii de ma indi ko ci kër gi, dox ba ñu indi ko ci kër gi. Kon loolu soxna Anta Ndiaye def na ko, waaye nag rëccu ko de. Maam Anta Ndiaye wàcc na, jur na yaaram, am ilimaan, yow gàcce woo ci maaram. Soxna Anta Ndiaye yaaram ba mooy Cheikh Anta, ilimaan ja mooy Serigne Afiya Mbakke, way juru Cheikh Abdoul Wadoud, way juru Serigne Cheikhouna mi nga xam ne jàngal na la yow Serigne Babacar, jàngal ma man mi. Kon noonu rek la jigéen ñaa ngoog. Jigéen ñi nag yaatu nañu lool, waaye daa mel ni sëñ Babacar waxtu jot 5h39. Kon dañuy tënk rek jéem a jeexal ndax yaatu na lool. Naka noonu ginnaaw soxna Anta Ndiaye, soxna Faati Isa Diop way juru maam Cerno Birahim, kooku moom murid saadix, murida saadiqa bi jiitu mooy moom. Moom sëriñ bi daam fu mu ko tegoon, moo njëkk a gëm sëriñ bi ci jigéen. Nga xam ne bi fi soxna Jaara jógee moom moo doonoon ñaareelu ndayu Cheikhul Khadim. Nga xam ne yonent bi defoon ak ñaareelu ndayam muy soxna Aminatu yaayu Sayyidatuna Ali, waaw, soxna Fatimatu bintul Asad bi fi Amina jógee moo yore woon yonent bi comme ni soxna Fati Isa yore woon sëriñ bi. Moo tax diggante sëriñ beeg waayam di ku mat a teey la, ñoom ñaar duñu ñaar, lenn lañu, muy sëriñ beeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xoolal fii rek, Seydina Ali ma wuutu woon yonent bi ba muy gàddaay calal ba, maam Cerno moo wuutu yonent bi ba muy gàddaay di dem ci géej gi. Yaay yi soxna Seydina Ali, soxna Fatimatu bintul Asad tudd Fatima, moo yore woon yonent bi bi fi woy juróom jógee. Yaay maam Cerno Birahim, soxna Fatimatu Isa Diop moo yore sëriñ bi bi fi maam Jaara jógee. Kee bi mu nelawee, soxna Fatimatu bintul Asad yonent bee ko denc, daa dugg ci biir armeel bi tëdd ci, jóg doo ko cee denc. Kon xam nga ne kooku àjjana la jëm. Sëriñ bi itam dane woon soxna Faati Isa, dane ko damaa ragal bàmmeel, mu ne ko maa la ciy dugal. Dem ci géej gi, ñu ne sëriñ bi faatu na, nelaw na, mbir ya jeex na, ñëpp di yuuxu, mu ne gëmuma ko. Ne murit yi maam Cerno, yéen xanaa gëmu leen sëriñ bi, moo ma ne woon moo may denc ci suuf. Sëriñ bi ñibbisi na ba demaat gànnaar ba ñëw ci yéen Jolof, fa la ko denc. Xoolal ñaar yooyu, xam nga loolu moom du hasard, ak yeneen yu bari. Kon kooku mooy soxna Faati Isa Diop. Naka noonu itam Soxna Penda Diop doonoon way juru Sëriñ Mbàkke Kajoor, moom la sëriñ bi def xasida googu di ko dénk wasiyatu soxna Penda Diop. Waaw, mu ngi ko cay wax bayit yi ma doon wax léegi ci la ko doon wax. Waaw, wa haysuma zawjun radiya an zawjati radiya anhu llahu duna miriyati. Kooku itam jàmbaar la woon. Soxna Seynabu Njaay way juru maam Cheikh Ibrahima Fall, moom doy na ko ndam, moom itam ñaari walliw kaamil mu jur leen, muy maam Saliou Fall ak Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra rek ku ko amoon doy na sëkk. Soxna Jaara am na maam Mor Jaara ak Cheikhul Khadim. Maam soxna Anta Ndiaye am na Cheikh Anta ak Serigne Afia imam, waaye moom góorgóorlu na desul ginnaaw de ba am Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall. Noonu la, noonu la de, foofu moo jar a xëccoo. Waaye xëccoo ay marinière bu rafet, ay xale sañse, xale nangam, loolu du dara. Ay cheveux naturel, loolu du tus, tekkiwul dara de, tekkiwul dara. Boo deexee ñu fàtte la, boo dee ñu fàtte la. Lii ñuy def ñu di leen tudd, defal loolu weesut de. Sëñ Fallu nee na awliyaa yi ñu ngi ci kaw asamaan si, ndey ju sell du ñu mën a jaar, ñoo moom lañ gisul. Doon leen ndey yu sell, waaye ñu am ay walliw, balaa yeeg yëpp jóge fi, walliw yi bari war mën naa nekk de, mën naa nekk. Def leen loolu rek ngeen xool. Kon noonu rek la. Gis nga jaayante soxna Anta Ndiaye ak Maam Jaara Buso. Kii ne ko dinaa fi jur ab jant ak weer, mu ne soxna Jaara ne ko dinaa fi indi asamaan si nga xam ne moo ëmb weer wi ak jant bi. Te kenn ku ne indi na la nga wax. Soxna Jaara bi mu jógee daa xool kaamil bi gis maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin. Mu ne bu dul woon lii dinaa fi jur ab yonent. Jigéen sañ na ne dinaa jur lu nekk, waaye nag da nga koy jëf, waaye toog di xullee ak di kaas ak lu ne nga ne ci loolu mayoo. Kon noonu rek la. Soxna Aminatu Lo wayjuru Sëriñ Modou Moustapha, soxna Aminatu Lo itam mbër la woon, doy na ci sëkk, moo ñu meññal Sëriñ Modou Moustapha mi meññ Sëriñ Mbàkke Madina mi ñu tax tant fii tey. Kon kooku itam liggéey na. Soxna Aminatu Lo doy na sëkk mu jaay ak ruuxam. Loolu ñu bari xamuñu ko. Daa jaay ak ruuxam jënde ko ruuxuk Sayxul Xadim, moom soxna Aminatu Lo. Moo tax bu Sëriñ Modou Moustapha nekkee xalifa du hasard. Biñ toogee ba am ku ci war a dem ñoom ñett, moom ak soxna Awa Bousso ak soxna Aminatu Lo ak sëriñ bi, sëriñ bi da leen ko wax, mu ne naa dem, soxna Awa moo gën a nekk tout tànk, mu yor njaboot gi, dal di fi bàyyi ko. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne moo jëkk a jël ak ruuam ga def addiya jébbal sëriñ bi ndey jomoy wàlliya. Ne sëñ Moussa Ka nee na kooku wàlliwu la, mooy soxna Aminatu Lo. Kon kooku itam mat naa roy. Sa borom kër jaral la sa bakkan. Soxna Jaara itam looloo ko des loo Poroxaan, borom këram jaral ko bakkanam. Fii kan la kii fii bu ñu ñëwoon bëgg laa faat dañuy daw làqu ci sa ginnaaw, wala ñu dugg ci doon lal gi, wala ñu xool buntu walla ba daw jaar ci. Waaw, kon roy leen ci ñooñu, jar na ko de. Waaw, jar na ko de. Ginnaaw loolu soxna Awa Bousso moom itam, soxna Awa Bousso moom dem na ba ne sëriñ bi, moom wajuru sëriñ Fallu itam mbër la, ne sëriñ bi li ma bëgg mooy cërub góor ñi, ndax lu fi jigéen war a am ci kër gi am naa ko. Sëriñ bi ne ko am nga cërub góor, moom soxna Awa Bousso. Kon kooku itam mbër la, moo tax mu indil ñu Cheikh Mouhamadou Fadil. Boo toppee waa kër sëriñ bi ñëpp noonu la ñu mel. Nga ñëw ci doomi sëriñ bi soxna Maymunatul Kubra ak soxna Fatija, ñu yem ci ñoom ñaar. Soxna Fatija doyoon na sëkk sëriñ Touba seeral ko ak Murid Sadiq, wax ko sëriñ Sidiya Baba wala naar bu ñëwoon ci moom ne ko gis naa soxna Fati Ja Mbàkke sa taaw bi, mu ne ko kooku de Murid Sadiq la. Sëriñ Touba te Murid Sadiq kenn xamut lu mu doon. Cheikh Ibrahima Fall nee nañu dañ ko laaj Murid Sadiq mooy kan, mu ne walliw kaamil mbootu mañ koy bootee ba mu xar ba mu fer, buñ ko bootee benn bés Murid Sadiq du yendu. Kon Murid Sadiq mooy lan? Sëñ Muntaxa Gueye dégg naa ko mu ne sëñ Muntaxa nee na ko Murid Sadiq bu tuuroon ndox raxasoo jàppe ko dina am jàpp bu julee wér. Kon nañu moytu naan Murid Sadiq la ak naan di Murid Sadiq la, mën na laa yóbbu safara de. Murid Sadiq du caaxaan.
Foofu de xam naa.
Waaw.
Sëriñ Muntaxa Gueye moom na may déglu ci ay waxam, mu toog fi kanam sëñ Muntaxa ne nanu ko ñaanal moom mu nekk Murid Sadiq, ndax wéru ko ndax Murid Sadiq la wala déet, ndax ay wax yu ko sëñ Muntaxa wax ci Murid Sadiq.
Murid nee na moom ab ordinaire la bëgg a doon léegi, ndax Murid Sadiq daa jafe.
Mu wax ca benn kanam mu ne bu la nit daboon dóor la, nee na soo ko gëstoo rek fayeku nga.
Fayeku nga.
Mer nga, kon doo Murid Sadiq.
Nee na buñ lay def ngay mer, yëg ne mer nga, nit tooñ la nga mer rek doo Murid Sadiq. Loolu mooy Murid Sadiq. Nañ doon yi Murid Sadiq te bàyyi caaxaan yi. Léegi ginnaaw loolu Ah, soxna Maymunatu al Kubra, sëñ Babacar may ma tuuti rek. Soxna Maymunatu al Kubra, soxna May borom Laylatul Qadar, nee na moom, nee nañu moo njëkk a bind ab kaamil ci jigéen jox ko sëriñ bi. Ci doom yi moo njëkk a bind ab kaamil bu alxuraan mokkal jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi am lu mu ko ca faggul. Nee nañ bi mu fi bàyyeekoo, sëñ Fallu, déglu leen bu baax kan mooy soxna May. Sëñ Fallu Mbàkke dane nañ ma ko yóbbul ca wetu sama baay Cheikh Ibra, ndax mu xam ne sëriñ Touba am na ku mel ni moom. Jigéen la de soxna May, dégg leen bu baax, nañ ma ko yóbbul ca wetu sama baay Cheikh Ibra, ndax mu xam ne sëriñ Touba jur na ku mel ni moom. Kon ñoom góor ñi lu ñu doon, ñoom lu ñu doon. Kon soxna May ngoog, rakam yeeg ñëpp noonu la ñu mel moom ñoom itam. Fi may waaw.
Bokk nga leen ba ñoom ñëpp ne fii nañ nga def Bachir na tuuti.
Waaw.
Dimbali ma ci rek ñoom maanaam ñi déggal seen i borom kër.
Waaw.
Def la sëñ ba sante.
Waaw.
Santaane wala suñu borom.
Waaw.
Lan moo leen di lan
Lan lañ ciy am? Léegi fi may tëjee, kon dañ may may rek sëñ Ablaye, comme nan nga ko waxee, naa tëjee way jur sama waa ji sëñ Muntaxa, soxna Bintu Jaxate. Bu ma ko tëjee di ngeen ci am loolu mu wax. Soxna Bintu Jaxate, ah, way juram doomu moom doomu jiitle la, way juram dañu koo jël jox ko maam Seex Anta Mbàkke borom gaawan, mu yóbbaale ko ca kër ga. Soxna Bintu Jaxate bi mu doon tut tànk, bi mu doon tut tànk moo indi leen askanam ba noppi. Soxna Bintu moom sëñ Modou Fafa Jaxate mooy way juram bu góor. Sëñ Modou Fafa moomu ak sëñ Modou Asta Jaxate mi jur soxna Mariam Jaxate ak soxna Faati Jaxate moom mi way jur sëñ Saliou. Oh, tëbb naa leen de, waaye nag garaawut. Ah, léegi ñoom ñooñu ay doomi baay lañu. Soxna Bintu Jaxate, soxna Mariam Jaxate way jur sëñ Abdou Lahad, sëñ Souhaïbou ak soxna Faati Jaxate ay doomi baay lañu. Moo tax sëñ Saliou ak sëñ Muntaxa ay doomi ndey lañu, mu nekkaat baayam. Léegi soxna Bintu Jaxate moomu way juróom indaale ko ci kër maam Cheikh Anta Birahim, kii borom dërëm ak gërëm. Bi mu ko indee caatum maam Cheikh Anta, soxna soo ko jur mooy sëriñ Abdou Gora. Yaakaar naa ñi nekk waa Daaru Salaam fii ñu ngi nuyu suñu mbokk yi waa Kulub, suñu kër maam googee, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Ah, ñoo mooy moom mooy caatum Cheikh Anta Gaawaan. Bi mu demee ba xamee moom soxna Bintu Jaxate daa jaayante ak sëriñ Touba jébbalu. Moo tax pour ngeen xam sëñ Muntaxa li mu doon ak ni mel, daa am ndey, daa am ndey de. Kon góorgóorlu leen. Sëñ Ablaye, ci loolu laay ñëw rek. Soxna Bintu daa ñëw jébbalu ci sëriñ Touba, yëkkati nee nañu benn dërëm la, sëñ Abdou Samad da koy nettali, nee nañ benn dërëm la, nee nañ ñetti dërëm la, jox ko ko. Sëriñ Touba jël loxo bu tedd ba teg ko ci dënnu soxna Bintu Jaxate, ñaanal ko, am kaddu yu mu seere ci moom, yëkkati buntu néegam moom sëriñ Touba jox ko soxna Bintu Jaxate ne ko yóbbaale addiya. Soxna Bintu yóbbu buntu néeg ba. Ah, nee nañu biñ demee ci toxu yi ñu daan toxu mbul kayel, ba ñu demee ba Serigne Bassir war koo may sëñ Abibu, da ko may ne kër gi bu fi kenn génne dara, lépp nañ ko bàyyi ci kër gi, sëñ Abibee ko moom, ndax may naa ko kër gi lépp. Ku ko waxoon tey jii sa soxna ne ko néeg bi may naa ko diw, bu fi génnee coquette, bu fi génnee ab pochette, bu fi génne nangam, nan lay def? Bu fi génnee ab jasineer, bu fi génnee ab mbasin riche, bu fi génnee ab suuf. Soxna Bintu ñëpp def loolu. Soxna Bintu nag ne sëñ Basiiru, man de leen rek laa lay ñaan, mooy buntu néeg bi ma Sëriñ Touba mayoon, nga dimbali ma rek ma yóbbaale ko, ndax loolu barkeelu la. Mu jox ko ndigal mu génnaale buntu néeg ba, loolu kese la yóbbaale. Am na ñoo xam ne bu doon ñooma duñ tal buntu néeg ba, sama seenu or bi ci biir dinaa ko génne, du ma ko fi bàyyi jasineer yi, waaye moom buntu néeg ba la yóbbu. Moo tax yàlla may ko tey jii kan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne tey jii mboolem l'islam taxaw nañ ci kanam ne ko yow te mooma de man xam naa ko, man moom xam naa ko, man Saliou Dione xam naa ne mooma, waaw xam naa ko bu wér, naa noppi sax balaa may daan. Waaw, kon ci moom la ñu tëjee. Sëñ Bay nag, sëñ Mbàkke Madina nag di nga ma may ma laal ko, xalaatuma koo sañ a laal, ñàkk a laal. Sëriñ Mbàkke Madina laaloon naa ko daaw, waaye tey itam dinaa ko laalaat, laalaat yàqut, day fàttali rek. Ah, sëriñ Mbàkke Madina mooy kan? Mooy abidu ahlu Mbàkke, mooy jaamukatu yàlla waa Mbàkke. Xam nga ne njabootu sëriñ Touba bi ak famille Mbàkke gépp la dale ci maxaram ba ci sëñ Muntaxa mi toog tey, ku ñu ne yaay abidu ahli Mbàkke, jaamukatu yàlla waa Mbàkke, kooku xanaa kon daawut lekk, daawut naan, daawut def dara. Xanaa sëñ Mbàkke Madina nag noonu la meloon, daa selloon, daa selloon sell. Ah, ndax loolu taxoon sëriñ Seydou Nourou Tall doon wax ne sëñ Mbàkke Madina alxuraan biy dox boo ko bëggee gis ci kaw suuf xoole sëñ Mbàkke Madina. Durus kitaabullaahi lay fanaan, waxtaanu sëñ Mbàkke lay Waxtaan kookoy sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Ibrahima Mbaye laal na ko léegi, sëñ Ibrahima Mbaye laal na ko léegi ci ay bayit.
Wala mu noppi léegi.
Kon sëriñ Mbàkke Madina.
Kaa leen jox ko wala mu noppi. Kaa leen taxawal, taxawal. Kaa leen jox ko addiya wala mu noppi. Ñëw leen wala mu jeex.
Aywa, jox leen ko addiya Sëriñ Mbàkke Madina,
Ñëw leen wala jàng yi jeex. Ñëw leen, ñëw leen.
jox leen ko addiya Sëriñ Mbàkke Madina,
Kaa leen jox ko addiya sëñ Mbàkke Madina. Ñëw leen wala mu jeex. Waaw. Ñëw leen jox ko. Ñëw leen jox ko.
jox leen ko addiya Sëriñ Mbàkke Madina.
Waaw. Ah. Ma jox
Waaw, kon mën naa wéyal da xanaa mën naa wéyal ba ñuy arrêté, ma jox sëñ Baye kaddu gi.
Ah waaw, kon sëñ Saliou, ah
Léegi sëñ Mbàkke Madina moomu doy na sëkk ci moom ci seere sëriñ Abdou Lahad wax ne sëñ Touba bu dellu si woon ci jamono du soppub jotaay, kuy soppib jotaay moom du ca bokk. Jëlele naa ni mu meloon ak waa kër sëriñ Touba ñi, jëlele naa ni mu meloon ak sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi nekkoon kilifaam ginnaaw sëñ Modou Moustapha, jëlele naa jaar-jaaram ba ak sëriñ Touba ba mu ko tarilooyee suratu Sajda, tariloo sëñ Cheikh Mbacke suratu Luqman, ishaara ne kii ab hakim lay doon, borom xam-xam, waaye kii jaamukatub yàlla lay doon. Moo tax buñ ko tuddee abidu ahlu Mbacke du bette. Suratu Sajda la ko jàngaloo, mooy suratu Sujjóot. Nee na sëñ Abdou Lahad dolliwaat ne bu ma doon bind sama bopp ni sëñ Mbacke Madina laay def sama bopp laay mel. Kon sëñ Mbacke Madina leneen la, ku bari karaama la, ku bari karaama la moom sëñ Mbacke Madina. Nee nañu keesam nga ku jaan mattoon bu ca sa tànk jamee mu sedd wér nga dem sa yoon. Kookoy sëñ Mbacke Madina. Sëñ Mbacke Madina badal la. Badal mooy ñi nga xam ne ca péyub yàlla ba suñ borom garaat lañ fa, lu dul xut bu zaman ak imaamay ni ñi ko seq ñoo la kawe daraja. Sëñ Mbàkke Madina ci abdal yooyu la bokkoon. Li sëñ Tuubaa wax ne chakartuhu wa qaadali abdala kama kafaanil harba wal jidaala. Sëñ Mbàkke Madina ngi foofu. Nee nañu fi may tëjee rek, wax naa ko fii daaw, daa am ko aji Màkka, am mbokk mu ne ko ndax xam nga ku ñuy wax sëriñ Mbàkke Madina? Mu ne ko xam naa ko kay, sama mbokk la. Mu ne ko moom de fii lay jullee waxtu sangam, boo demee di nga ko gis, waaye li ma lay ñaan rek mooy boo ko gisee bul wax ak moom, parce que boo wax ak moom rek mën ngaa indi problème, boo wax ak moom mën ngaa indi problème. Waaye jëmm jooja dem teg ko bët, xool kanam gi xam ne kii sëñ Mbàkke Madina la ca Màkka, te boobu mu ngi fii ci Touba. Loolu como du ko def. Kookoy sëriñ Mbàkke Madina. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Xasida gi ma wax ne moom laa tëjee, sëñ Muntaxa nee na ñu di ko jàng ci bés yii. Lii nag du dara, lii du dara, day dem rek, ñun ñëpp a ciy mucc. Muy lii di xew nii, ñun ñëpp a ciy mucc, jàmm rek ak tawfeex. Damay wax ne sëñ Fallu mi mu dajal kese sax, xanaa ku ab murit lu mu yoxo lu mu yoxos yoxos, ab murit lu mu dof dof, mu daje Kazu Rajab sëñ Fallu, xanaa nga war a noppi te seetaan ko sëñ Fallu. Ah, seetaan ko sëñ Fallu rek. Asalaamaaleykum. Kon xasida gi mooy yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar mi mudari, nañ dégg ñaane ko. Bismillahi rahmani rahim. Wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fahaakum hadihi al abyat shifaan min kulli daa'in wa hisnan hasinan min makaidi jamii al a'da'i. Ya rabbi bil Mustafa al Muxtaari min mudari shafii ummatihi fi lbari wal hadari, alayhi salli bi taslimin bila adadin fi l ali wasahbi wa asimna min ad-darari. Xud ummata al Mustafa amma yajurru lahum siwa al ibadati wa asimhum min ash-sharari, wasrif li ghayrihim ash-shaytana fi abadin, waltakfihim kulla man yastu min al-basari, waltasrif ad-daa amara al-jami' bihim, waltasrif ad-daa amara al-jami' bihim, waltasrif ad-daa amara al-jami' bihim, wasrif lahum mujibat al-amn wal-bushari, waj'al quluba zawi al-iman zawi al-islam fi amanin, waltakfihim kulla ma yufdi ila al-gharari, wa salli daban bi taslimin alayhi biman lahu intama waltajid bis-safi wad-durari. Barke Cheikh Mamadou Mountakha.
Alhamdulillah.
Moom mii mooy sunub sëriñ. Yàlla dafa def sunub sëriñ génn àdduna. Léegi moom mooy sunub sëriñ, ci moom lañu jéblu ñu ne man ak samay doomi baay, ci moom lañu jéblu.
Ñu ànd ak déglu, ñu ànd ak déglu, ñu ànd ak déglu.
Wax naa leen ko bés ni ki tey. Waaw, mooy sunub sëriñ de, ci moom lañu jéblu.
Alhamdulillah,
Sunub sëriñ génn na àdduna, mooy sunub sëriñ léegi. Waaw.
alhamdulillah.
Maa
Ah
Déedéet Saliou, bàyyi
loolu maa déedéet
jërëjëf
barke borom Tuubaa du ma ko laal.
déedéet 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 maanaam loolu
Sëriñ Saliou.
Ah.
maam kaddu gi dama koy tuub, dama koy tuub, moo tax may def loolu. Yow yaay bàyyi ci man, bu ko génnee, boo ko génnee luñ ma jox lépp fii laa koy sànni. Billahi barke Cheikh Mountakha,